Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Te nag ni ngi ñëw fii Nord Foire seesi nag mbër. Xam naa nag génération yu tey moom xamuñu ki ma jàkkaarloo nii. Kii mooy Hôtel Dior, nekkoon école de lutte Birahim Ndiaye, ñëw nekk école de lutte Manga 2, def lu nekk si làmb lutte simple, def aussi lu nekk si li nga xam ne moom mooy bëre door. Te nag moom la ñëw seet si, nu gëj ko gis lool si làmb ji. Ni ñëw nag seet si ko pour mu waxtaanee actualité làmb, waxtaan si combat yi, si carrière am, la moo xew ba kenn gisatu ko, ak li nga xam ne tamit mooy combat yi nekk suñu kanam, Eumeu Sène Franc ak Bombardier ak ki nga xam ne moom mooy Jackson. Hôtel Dior, maa ngi lay nuyu, di la aussi remercier le fait que nga nangu nu li defal nag ñun interview bi.
Waaw, asalaamaaleykum Ndeye Coumba, maa ngi lay fay, di la ziar, di la bëggee bu wér a wér, di la féliciter tamit, di nuyu Sénégalais yëpp, di sant sama ñaari waajur, di nuyu sama waa dëkk, di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp, waaw.
Hôtel Dior si la mu nekk, lan moo tax Hôtel Dior bàyyi bëri wala bokk lan moo tax Hôtel Dior gëj a takk ngem?
Waaw Ndeye Coumba, comme li ma la wax rek, xam nga yow comme ça yow xam nga bu baax sama palmarès ci lambu, lu bari xam nga ko ci. Waaw, bu doon tey nag sa genre yi tey damay jokkalante ak ñoom lu bari booba léegi. Instant yi gis naa ne man ñu ma doon gise ci lambu ba léegi dañ ma gise ci lambu noonu. Mais xam nga yéen yi nga xam ne yéen a xam suñu palmarès, suñu dëmb ci lambu ak tey, vraiment yéen xam ngeen suñu jaar-jaar. Nga xam ne ñun amul benn mbër boo xam ne tey ñu ngi koy coow def na fi loo xam ne ñun defuñu ko. Yaa ngi dégg, yow bu may dugg ci kalaaf fii la la fekk, avant may dugg ci kalaaf am na lu ma def. Yaa ngi dégg, loolu confirmation bi sa kanam la ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, mais vraiment ñun lambu lañ am, mënuñoo am tamit loo xam ne moo gën lambu, parce que ku ñu xam ci lambu la nga ñu xam. Chaque jour man bu ma demee entraînement mënumaa daw, mënumaa entraîner normal ndax Hôtel Dior foo nekk, ana combat yi, ana combat yi, xam nga te du ci man quoi, mais xëy na tamit mooy loolu noonu.
Mais dañuy wax tamit mbër soo bëggee promoteur di tëgg, il faut ngay feeñu, maanaam di ñëw si combat yi, di bàkku, di tuus, di wane sa bopp. Est-ce tamit nekkoo tamit si sa ruq rek di entraîner rek te doo ñëw si li nga xam ne moom mooy arène nationale wala boog si lutte simple yi?
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga man sax bu ma gijee bëre lutte simple yàgg naa yàggul. Yow yaakaar naa ne bu ma gijee bëre lutte simple maa ngi fàttaliku maak Ibou Ndiaye Obali ñoo mujj a finalu Adrien Senghor. Waaw, parce que tamit boo gisee loolu yëpp da ngay toog amoo combat, nga toog ne yow champion nga, da nga war a compétir ñu lay gis. Mais lambu léegi dafa dem ba nekk affaire de linki, xoolatuñu champion yi, xoolatuñu palmarès. Champion yu bari ñu ngi toog, yaa ngi dégg, war a ñu war leen a génni, génni wuñu leen. Waaw, loolu dafa nekk ci lambu léegi. Mais comme ça tey bu doon lambu lu mu doon doxe, am na lambu ay jamono amateur yi ñoo koy taxawal ay combat yu bari, yaa ngi dégg. Mais léegi lambu fan si club mooy tax mbër mi am combat
Ak mbooloo mbooloo bu bari.
ak mbooloo bu bari. Te ñun nag Yàlla def na ñàkkuñu sax ginnaaw, mais am na loo xam ne day des parce que ay village waa lañ.
Boo naree jóge village, xam nga, ànd ak say nit, sa moyen demewul noonu, amoo jàppale bi, day xaw a manqué, waaw.
Hôtel, xam nañu comme ni nga ko waxee, jóge village ñëw Ndakaaru pour daan si doole sa liggéey pratiquement dafa toog ko muy bëre. Kon Hôtel tey si lan lay yëngu, lan lay def pour dundal boppam, dundal njabootam?
Waaw, comme li ma la wax rek, xam nga, maak yow keroog waroon nañ def émission bi, mais fekk ma nekk ci sama liggéey. Xam nga, nit moom am na loo xam ne nit gor da koy bañ, parce que tamit mënoo chaque jour di taxaw nit ne ko defal ma wala defal ma lii, waxal ma lii. Am na loo xam ne forcé nga koy jaayante pour def ko ci sa bopp, parce que ñun dañoo am famille, am ñoo xam ne dañoo nekk suñu ginnaaw yaakaar ñu. Yaa ngi dégg, am yaay, xam nga, nekk ak say rak ak leneen ak leneen. Xam nga lu bari loo xam ne da laa war tey, ah, nga war koo def te bàyyi woon sa lépp ndax lambu, parce que lu ñu tardeloo tey, lambu moo ñu tardeloo. Du suñu yaafus tamit, parce que du palmarès bu ñaaw, du leneen. Bu dee palmarès def nañ ko, yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne ñu ngi gis seeni bët, teg ci seeni bët di xool. Du village, yaa ngi dégg, du mbapat yi, du fii ci arène bi. Yow sama palmarès ci arène bi xam nga ci dara, yaa ngi dégg. Mais xam nga rek, comme ça li ma la wax moo ci nekk. Mbër boo amul ginnaaw, am na lu bari loo xam ne da lay tardeloo ci làmb. Waaw, loolu nag moo ñu dal, waaw.
Nga indi nu fii nga xam ni foofu ngay liggéey, fi ngay daane sa doole, fi ngay suturloo.
Waaw, fii laay liggéeyee, parce que nit moom, xam nga, liggéey sutura la. Waaw, benn mag daf maa wax ne liggéey dafa baax ci gor, parce que booy liggéey da ngay am sutura. Moo tax ñun tamit dañoo fonk liggéey, parce que bu ñu amul combat dañuy liggéey, même bu ñu amee combat sax dañu nekk ci suñu liggéey, yaa ngi dégg. Mais lambu dafa jot nag, lambu chaque jour li may wax, lambu dafa jot pour lambu fay ñu, parce que ñun dañoo liggéey ci lambu, Ndey Kumba, yaa ngi dégg. Yow xam nga ci dara, dañoo liggéey ci lambu, def palmarès bu baax, def parcours bu baax, di ko doon jaayante ci jom ak fula ak fayda, yaa ngi dégg, ak fit, lépp ñu ko doon wone ci lambu.
Kon tey jii su ma déggee ba léegi, Hôtel Dior mun na takkaat ngeen moom suba.
Non, man tey chaque jour man maa ngi entraînement. Yow boo toogoon ci kanam tuuti entraînement nga may fekk, yaa ngi dégg. Man heure bu mu wàccee damay récupérer, bu ngoonee ma dem entraînement. Yow boo gisee ni ma toogee nii nga xam ne man mii saa yi nii maay man pare naa.
Mais tey jii ñëw, nooy gisee tey ñi nga xam ni da nga bëri ak ñoom tey ñu leen di dégg, ku su mel ni Franc, ku su mel ni Serigne Ndiaye Obali, tey ñoom ñu ngi si ba léegi jàpp rek taw bàyyi. Tey soo leen gisee tey, doo am tuuti benn regret, benn pincement au cœur, naan man lan moo tax ñii egg fi nu egg te man ma nekk fi ma nekk ba léegi, te pourtant def naa lu nekk si làmb?
Waaw, mooy li ma la wax rek, jàppale bi ci ginnaaw bi damay xam ne moo des, parce que du sama yaafus, du palmarès bu ñaaw, yaa ngi dégg, du ñàkk a téye lambu, parce que man damaa fonk lambu, buggu lambu. Bu ma nekkee xale ba léegi lambu laay def, toog ay at village di tegle ay mbapat, lu ñu teg ma jël ko. Waa village xam nañ ci dara. Secteur u Jaxaw laa dëkk, boof laa dëkk, foofu laa juddoo, yaroo fa, foofu laa doon takke ngembu. Chaque jour bu ñu tegee mbapat ma dem jël ko. Def naa année yoo xam ne 2 at yoo xam ne fu ñu teg mbapat ma dem jël ko. Bu ma daanoo benn yoon lay doon, ñëw ci arène bi tegle ay victoire, yaa ngi dégg. Man xam nga ne kooku moom yaafusul, mais ginnaaw bi ma lay wax ci làmbu léegi, boo ko amul da ngay des ci ginnaaw. Ñi nga xam ne ñoo la upp ginnaaw ñooy nekk ci kanam, waaw.
Yaa ngi suivre, nekkoo si làmb te takkatoo sa ngem, même su fekkee yaa ngi entraîné, mais certainement yaa ngi suivre actualité làmb. Noo gisee combat Siteu ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye? Est-ce que daan bi Siteu daan bett na la?
Waaw, combat Siteu ak Balla Gaye vraiment, Ndey Kumba, betuma, parce que xam nga lu tax betuma? Chaque jour damay gis ne lambu sport, xele ak mag bu ñu dajee, xele bi moo am mille chances pour gagner. Man chaque jour rek mag bi bu gagner rek damay naan chance la, parce que da nga koy xool bi ngay tollu ndax xele bu ndaw Balla Gaye bu mu ciy tollu, yaa ngi dégg, bu muy dajeek ay magam, te ay grand champion yoo xam ne fii lañ nekkoon, mu dajeek ñoom daan leen. Bon, bu dajeek Siteu war nañ mën a am ne yaqin ne Siteu mun na koo daan, warul bett kenn ku xam lambu laa wax quoi, waaw.
Ñu dem nag dimanche bi, combat comme ni nga ko waxee, diggante mag ak xale, Jackson ak Bombardier. Tey combat bi su ma ko doon décortiquer, maanaam nga toj combat bi, noo ma koy décortiquer?
Waaw, Bombardier le grand champion, kooku dañ koy féliciter rek. Bombardier def na lu mu waroon def yëpp ci làmb, mention spéciale vraiment. Génération bu mu bokk béy na ci waaram. Jackson nag xele la, xele bu am fit la, am na sañ-sañ. Maanaam sax boo gisee Defetam lu ko koy indi mooy sañ-sañam moo koy indi defet. Mais nag mu ngi dajeeg champion boo xam ne mu ngi naan jeexal na, jeexalagul, mën na def ci moom doucement, parce que am na ay mbër yu bari yoo xam ne ñoo fi mënoon, moom moo leen jox ay defet suñu kanam la. Bon, war na ko bàyyi xel bu baax. Waaw, mais combat bu neex la nag, combat bu neex la. Gaston Production ñoo ko teg, ñoom maakaan, vraiment ñu ngi ci ñaan Yàlla def ci réussir. Waaw, total.
Ñu ñëw si koo xam tamit beneen dimanche bi si topp, muy le 3, diggante Franc ak Eumeu Sène, ñaaru mbëru ndaanaan, surtout bëri simple. Eumeu Sène ku ko xam-xam ne mi ngi woon équipe nationale, Franc tamit ku ko xam-xam ne mi ngi woon équipe nationale. Franc toj mbapat yi, Eumeu Sène toj mbapat yi. Yow mi nga xam ne jaar nga si ay mbapat, loo ñu mën a wax si combat boobu?
Waaw, muy Ndeye Coumba, muy ñaari bërekat, muy ñaari champion, mënumaa jox kenn favori, parce que Eumeu Sène dafa nekk mbër moo xam ne chaque jour boo ko gisee mu ngi ci forme. Eumeu Sène du mbër moo xam ne day bàyyi boo am combat di entraîner. Waaw, Franc tamit ñu ngi naan Franc xele la, xele la, mais na bàyyi xel ne Eumeu Sène du mag boo xam ne dafa bàyyi boppam. Yaa ngi dégg? Ba pare bëre bu nekk ci Franc mu ngi ci Eumeu Sène, Eumeu Sène tamit bëre bu nekk ci moom mu ngi ci Franc. Bon, xam nga ne ñooñu bu ñu dajee seen combat dina neex. Waaw, ci wàllu xeex bi nag laay xalaat nan lay demee.
La moo tax nga xalaat si wàllum xeex bi?
Waaw, ci wàllu xeex bi damaa gis Eumeu Sène lu mu xeex ci arène, muy xeex boo xam ne derby la, muy dajee ko ay champion mbokkante.
Gris Bordeaux.
Ay ñoom Gris Bordeaux, yaa ngi dégg. Tout ça Ay ñoom Bombardier, tout ça ay ñoom Balla Gaye.
ñoom Bombardier. Modou Lo.
Ay ñoom Modou Lo, dajeek ñoom, xeex ak ñoom, yaa ngi dégg, ñu ate leen dem ardo ñëwaat, ñu faj ko, mu ñëw gérer combat bi bu pare daan. Loolu Franc amagu ko ci lambu, yaa ngi dégg.
Franc nag nga xaw a ragal tuuti si xeex bi.
Dama ko xaw a ragal ci xeex bi, comme ça bu dee xeex bi dafa sax, xeex bi dafa yàgg, yaa ngi dégg, parce que man combat am vite fait laay gis, arbitre soufflé na, moom dam yee lay bëre, bu arbitre soufflé day combat bi day jeex.
Kan la? Eumeu Sène?
Franc. Léegi nag damaa xamul ndax combat mook Eumeu Sène dina ko mën a jeexale ni mu doon jeexale combat yu njëkk yi, mooy problème bi, parce que Eumeu Sène bagaar, moom day bagaar, te moom dafa bugg combat derby. Waaw, moo tax daal ma ragal ne combat boobu dina métti trop te Franc gis naa.
Arbitre bi su sifflé nu mu mel? Arbitre bi su sifflé, pour yow ñaari mbër li ñu war a def?
Non, pour man dañuy daje. Waaw, pour man moom combat boobu amateur yi duñu fa yàgg, man ci loolu laa gis. Waaw, parce que comme ça ñaari mbër yi lu ñuy bëre, damay gis ne seen combat mënul taxawaalu. Franc day ñëw te Eumeu Te Eumeu Sène du daw.
Eumeu tamit day dem.
Eumeu Sène heure bu reculé xamal ne mu ngi ñëw, te bu egsee gauche droite yi day dal. Man xam nga ne combat boobu moom day métti.
Pourtant ñu doon xaar combat mbapat de, ndax ñoom ñaar ñëpp jaar nañu équipe nationale.
Non, mbapat mën na ci am, mais forcé ñu xeex. Waaw, mbapat mën na ci am, mais forcé ñu xeex.
Mais xeex pour yow avantage Eumeu Sène la?
Waaw, Eumeu Sène bu xeexul, man damay gis ne danger la ci moom. Waaw, man damaa gis ne man Eumeu Sène dafa war a xeex, parce que mbër mu mel ni Franc ne xele fu mu tollu, moom dafa gis ne moom góor bu mu jàkkaarloo moo la mën, moo la ëpp doole, moo la mën. Yaa ngi dégg? Moo tax ma gis ne moom combat am mook Franc, il faut mu xeex ba am buntu mën a liggéey lu mu war a liggéey, mais bu ko defee mu ngi ci danger. Loolu laay gis sax.
Su amee jàppante nag?
Da nga gis bëre, parce que ñaari bërekat lañ.
Jàppante avantage kan?
Non, mënumaa jox kenn favori ci jàppante bi, parce que damaa gis ñoom yëpp ñu nekk ay bërekat, muy Franc muy Eumeu Sène, ñoom yëpp gis naa ci ñoom bëre, waaw.
Bu ñëwaatee tuuti si ginnaaw, Bombardier ak Jackson su amee jàppante?
Waaw, Bombardier nag man damay gis ne xam nga Jackson xele la, te Bombardier li ma la wax rek.
Am na doole de, macha Allah.
Waaw, am na doole, lu mu waroon a def ci lamb yëpp def na ko, mais mën na def ndànk ci xele bi, parce que xele moo lay mooy Jackson saa mooy gën a gaaw Bombardier. Am na déplacement yu muy def bo loolu du ko arrangé. Bu ñëwee nag arbitre soufflé, mu bugg a jeexal combat yi, Bombardier mën na koo surwal, combat bi jeex, parce que Bombardier ku mu mbaar moom pour nga génn foofu problème la.
Modou Lo xam na si dara.
Modou Lo jaar na ci, xam nga ay ñoom Balla Gaye yëpp xam nañ ci dara. Bon, xam nga ne kooku moom booy bëreek moom le grand champion da ngay def da ngay am no, waaw, da nga koy jox cër, waaw.
Hôtel Dior, kontaan naa, ma bàyyi la nga tàggoo, nuyu tamit say mbokk, woo tamit promoteur ne leen déwén Hôtel Dior dafa fas yéene takk ngembam nag, ndax yàqam nañu nag xaftaan bi tooy.
Waaw Ndeye Coumba, comme ni ma la ko waxee rek, gars yi daal chaque jour nañu xam ne man maa ngi ci lambu, yaa ngi dégg, damaa bàyyi woon sama lépp, bàyyi sama lu ma waroon a def yëpp ndax lambu. Ma gis ne lambu def maa war a fay. Yoon bu ma tegu woon ba léegi maa ngi ci. Am na ñoo xam ne tam tey ñu ngi wax ne Hôtel Dior bu amee combat, Hôtel Dior kañ lay am combat, yaa ngi dégg, chaque jour ñu ngi koy mébét.
Maa ngi xamal promoteur yi maa ngi ci lambu ji di xaar ay combat. Yaa ngi dégg? Muy samedi, muy heure bu ñu ma joxee combat, man pare naa. Waaw, maa ngi nuyu tamit sama dëkkandoo yu fi nekk yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu suñu waa dëkk boof bi ma dëkk, di nuyu samay mbokk yëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant samay waajur bu baax a baax. Maa ngi sant samay waajur bu baax, parce que lii yëpp bu ñu toogee fii di wax lépp, suñu kilifa yi moo tax. Yaa ngi dégg? Même pas daal, maa ngi xamal gars yi ne maa ngi ci béréb bi nga xam ne foofu laay liggéey chaque jour. Maa ngi ci liggéey, mais maa ngi tamit di xaar combat. Waaw, ba tey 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 bu ma amoon combat, damay dem bëre ji. Waaw, parce que chaque jour maa ngi ci entraînement yi. Waaw, vraiment Ndeye Coumba tamit kontaan naa ci yow ci déplacement bi, parce que lii yëpp xam ne man damaa bokk ci sam.
Nga bokk si làmb ji nag.
Damaa bokk ci lamb ji.
Xale yi la xamul rek.
Léegi moo tax sa classe yi ma doon ñaan Yàlla chaque jour di dajeek ñoom. Yaa ngi dégg? Parce que xam naa ne yéen lu ngeen xam ci lambu, man xam naa ci dara, parce que yàgg ngeen ci terrain bi, da ngeen koy jaayante ba tollu fi ngeen tollu fii. Yàlla na ngeen dem tamit ba nga am sa télé bopp. Man loolu laa lay ñaanal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nga nuyul ma Al Amin, sama waay la, vraiment sama xarit la. Ñoom Boucar, gaay yëpp, Lutte TV, bàyyiwuma kenn. Waaw, nga nuyul ma gaay yëpp. Vraiment kontaan naa ci yow bu baax a baax, kontaan naa bu baax.
Noonu la gën a kontaan ki nga xam ne mooy Hôtel Dior, moom la ñu amoon tey si invité comme d'habitude. Ah, di remercier ki nga xam ne mooy sama cameraman Ibrahima Gueye. Dina jox dig daje beneen yoon ak beneen sportif wala boog beneen mbër si Lutte TV. Jërë ngeen jëf.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.